Ndeysaan, Mama Lamine a ngi noonu, dugg si na. Mama Lamine a ngi noonu, borom Jaxaay dugg si na. Mbokki Jàmmaarloo TV open press, Mama Lamine 2 bu Jaxaay mi ngi noonu ci oto bi. Ndeysaan. Mama Lamine a ngi noonu. Attention, Mama Lamine dugg si na. Mi ngi noonu ñu boot, mbokki Jàmmaarloo TV. Oho, xale bi dugg si na de. Attention, Mama Lamine a ngi noonu. Papa Siteu, Papa Siteu a ngi noonu. Ndeysaan, Mama Lamine ak Kosu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye lii la la nii. Ndeysaan, tous bàyyi noonu. Mama Lamine 2 bu Jaxaay. Ndeysaan, di waaj digganteem ak Boy Pire. Boy Pire nekk ikiri Waalo. Ndeysaan. Ndeysaan, Mama Lamine a ngi noonu, Jàmmaarloo TV. Abonné leen, bés tous cloche notification bi. Dimanche la war a bëre ci arène nationale digganteem ak Boy Pire.
Ndeysaan, abonné leen Jàmmaarloo TV. Tous bàyyi noonu Mama Lamine 2 bu Jaxaay ba waree bëreeg Boy Pire ndeysaan.
Mama Lamine numéro 2 open press bi nag guddi na, métti na, mais garaaw loolu lépp làmb la. Bis bi nag mu ngi war xew la 9 mu diggante ak Boy Pire, Boy Pire bu Waalo, Boy Pire bu Yëmbal. Mama Lamine Jaxaay, ñu ngi lay bëgg bu baax di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw baatu auzu billah bismillah ni waan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant Yàlla ci Yonent bi, di sant samay waajur. Waaw, di sant sama sëriñ si Aïdara Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi, di ñaan Cheikh Dame mu yàgg fi lool. Gis naa seen taxawaay bu baax a baax baax. Di sant sama waa Gàlle, di sant sama maam bu baax a baax baax, di sant sama yaay. Waaw, di sant waa Jaxaay ñëpp, sama jigéenu koñ yi ñëpp, aw ma seen fay. Di sant grand yëpp, di sant 100% bi, di sant ñëpp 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 ñëpp, Jaxaay yëpp maa ngi leen sant. Waaw, di sant sama secteur bi 11B, Jaxaay 2, 12B, si gendarmerie, ah Kër Massar, Yëmbal, Guédiawaye, Gounass, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax. Di sant sama waaw, sama waaye, sama lépp.
Di nga sant ñëw ci làmb ji, foo toll ci wàccaay bi? Jour ji mooy 3 jours rek moo des ci bis bi, le 9. Xam nga adversaire bi?
Waaw, xam naa xamul làmb ni rek, xam naa xamul làmb ni rek waaye.
Xamul làmb mooy lan?
Waaw, xamul làmb nii, xamul làmb nii rek, xam nga gis ko saraan ay combat nii rek, xam nga noonu, waaw. Comme noonu rek.
Moom nee na coow moo leen boole nii sax, mais gara bu bëggul la woon bëre yow sax, bëggul woon bëre yow, coow moo leen boole rek.
Moom moo ma laaj de.
Ah, moom moo laaj.
Moom moo bëgg a bëre ak man, waaw. Moom moo ma laaj. Parce que dama bëree ñàkk te dox sama combat man ak moom.
Waaw, nee na bëggoon nañu combat bu yàgg.
Déedéet, waaw, bëggoon gars yi ñoo ko bëggoon. Man waxuma ci woon dara. Moom ma du sama morom. Ma bëre daan, mu bëgg a bëre ak man. Lii ma war a làmb ci. Am combat bu yàqu moo war a ma jël ko, mais pas loolu.
Moom koy nee na warutoon a bëre ak yow sax, mais daf lay may chance nii rek. Te nee na li lay digal nag bul xeex ak moom nag.
Lu ko may chance moom mënoo may chance si làmb parce que maa ko ëpp coow làmb.
Yow mi?
Maa ko ëpp coow làmb, mënu ma may chance te maa ko ëpp luñ fay. Mënu ma may chance si làmb, mënul nekk. Maa ko ëpp kase, maa ko ëpp coow, maa ko ëpp mbooloo, te gëm naa ne maa ko dàq bëre.
Léegi ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku dàq bëre, dàq xeex, ëpp fit, gën a sonn, gën a wàcc, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Moom koy nee na ni mu fonkee combat bi mosu koo fonk, ndax dem na Kayaar, dem na fu nekk pour waajal.
Xam naa lépp.
Combat bi yëpp nee na ci teg xel da nga ko teg.
Teg xel comme nan man gaw a gisat, xam nga combat bi laa ko teg si entraînement bi su ma sumee ko stade dimanche incha Allah dina xam ne si entraînement laa ko teg. Li foog amul de.
Moom koy nee na dimanche sa doole ak sa yëpp dina la réer, ndax nee na yaa ëpp.
Non, li foog amul. Toog na di ma jaxase gars yi naa ma doo gor moo da nga bëre ak man. Moom maa ko Moom maa ko jiitu Gunaas, man Gunaas laa juddoo.
xamante.
Ko su ron moom moo ma jàngal xeex, moo ma jàngal am xaalis. Parce que Waaw, parce que bu ma banqué si néegam laay nekk.
Arona Sall.
Man la dajal fii ma daan teg fii di entraîner.
Daa dëgër de.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla gën jafe-jafe yi nekk.
Ñoom moom bañ fay nekk ñoo ngi nekk xale yu ndaw, dafa nekk dafa fooyee. Mun naa ko limal écurie Waalo ñoo xam ne moom xamu leen. Ba ma nekk écurie Waalo moom xamu leen. Écurie Waalo ba may nekk CS3 boobu moom nekk fa. Comprends nga? Kon donc bu taxee wax ji dafay doy waar rek quoi. Te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dimanche man damay bàyyi sama coach ko ron moo may indi. Ron laay fekk ji. Moo ndee ñëw ñu maag moom incha Allah.
Non, Ron mu nekk coach am di la indi.
Dëggoolu ma la xanaa si ron laay dem. Ne ko loo Ne ko loo may conseil si làmb ji.
Bataay ngay def.
Si père ron moom laay dem ne ko loo may conseil si làmb ji.
Ñu leen ngoone.
Incha Allah.
Ñu gis Mama Lamine 2, à chaque fois bu jëlee combat, dañuy naan combat der lay jël. Ñëpp dañuy naan mënu ko, toujours combat risque lay jël. Ñu for ci weewu bay ne Mama Lamine ak beneen mbër moo taxawoon. Ñu jékki-jékki gis Mama Lamine jël avance ki nga xam ne mooy Boy Pire. Ñu gis leen ñoom ñaar arène nationale, ñu simmeeku, ku ci nekk dëkkuwante. Ci simmeeku bi ngeen simmeeku, am nga jàngat boo def sa adversaire? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne adversaire bi nga dajeel moo gën a jël poids te moo gën a nekk lu gën yeneen adversaire yi nga daan bëreel?
Waaw, dëgg la, combat bi nekku woon sama combat parce que amoon naa beneen combat quoi, mu yàqu.
Ahmed Lagros.
Waaw, parce que si ay affaire affiche yooyu sax jarul débat quoi.
Passé na, passé.
Waaw, jarul débat, passé na, mu yàqu ci loolu, comprendre nga?
Waxal ci lii la.
Waaw, man ak moom suñu combat taxaw incha Allah. Yooyu du dara, man der laa. Barke sëñ Bamba, ñi may contact ñu ko doole foofu. Aada jóge rek nii mooy may contact. Combat bi yëpp moom may contact.
Mais ki nga dajal bu jekkee day bëre, bu jekkee day bëre.
Waaw, man ragaluma loolu. Man bëre laa gën a mën, barki maam Seera Fall. Ku dàq bëre laa, ku dàq bëre, yàlla na yàlla may ndam.
Man de ko ëpp mbooloo laa ñaanal rek.
Non, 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 instant bi incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, grand combat bi sax xooluma leen ci mbooloo. Si kàttanu yàlla.
Mourdia double moteur.
Xooluma leen ci mbooloo. Waxuma si kàddu loolu, damay la. Maa ngi ñaan yàlla suñu borom suturaal ma. Yàlla ma yàlla suturaal rek, bu ma yàlla suturaalee si kàttanu yàlla ak mbaaxam, yàlla fayu coono. Barki maam Seera Fall dina andi ndam incha Allah. Maa ngi dékku samay loxo ñëpp, kilifa dina ñëpp, maa leen dégg sama loxo, di leen wax ñu ñaanal ma, te xam ne combat yi bëgg naa ko lool. Barki maam Seera Fall.
Ndiaga Sarr ñëwal.
Ayca, am na solo Bamba. Mama Lamine, nga jël adversaire boo xamante ni buñ xoolee ci qualité bëre yi nga xamante ni yor na ko, bëre bukki la yor par rapport ak bëre bi nga xamante ni yor na ko, am nga ko yow. Ay xaritam ak soppeem di wax ni Mama Lamine sawarul ci mbër boo xamante ni dafay dóor crochet droite, ndax saa boo ko dóoree crochet droite mu wul fu mu tëdd su la indilee xeex.
Man ban làmb laa bëri ñu dóor ma ko sa droite?
Gars yi ne nañ sawaroo dem sa diggante, parce que dañoo gis sa diggante Petit Lo nga jël coup daal di jéem a bëgg a jeexal làmb.
Non, non, mais war a ñàkk moo ñëw. War a ñàkk moo ñëw, dama war a ñàkk rek parce que dama daan dóore di daan. Dama daan dóore man, ñu dóor ma daan ma, damay nangu. Bu ma ñëwaatee damaa confirmé te dinaa confirmé waat incha Allah.
Ñeme ngaa taxaw moom di xeex ak moom?
Di dañ na dama croche droite. Barki maam Seera Fall naa ko jox kanam gi mu dóor.
Ñeme ngaa xeex bu Boy Pire? Naa say mbokk bu la digal xeex. Loolu.
Barki Serigne Bamba naa ko jox kanam gi mu dóor incha Allah.
Mais Mama, dañoo gis à chaque fois dañ doon wax ne Mama mbër la boo xam ne bu arbitre sifflé moom bëri lay andi, c'est-à-dire Mama nekkul mbër boo xam ne dafa sóob ci xeex. Ñu gis sa combat bi passé da ngaa xeex ba ñëpp nangu ne Mama Lamine boo ko woowee ci bëri day bëree, boo ko woowee ci xeex day xeex. Tey sañ-sañ bi nga xam ne moom ngay andi ci làmb, ce jour bi nga xam ne mooy dimanche nga war a jàkkaarloo Boy Pire, est-ce que sañ-sañ boobu ngay indiwaat ak yaa ngi sóoraale tey waa Jaxaay ni ñu génnee, est-ce que Mama Lamine?
Waaw, mbooloo mi tey bëri na de.
Incha Allah dina demaat noonu incha Allah rabbi, parce que xel du jum juuma. Dama juum ci làmb, dama juum benn yoon quoi, ma juum xam li ma juum loo. Waaw, moo tax maa ngi ñaan yàlla daal dama suturaal rek si kàttanu yàlla ak mbaaxam dimanche incha Allah rabbi. Li nga gisoon di nga gis lu ko rawaat incha Allah rabbi, incha Allah.
Wooteel.
Waaw, avant tout damay, avant may sant ñëpp ah.
Demal, demal.
Waaw, damay sant sama waa ji.
Waaw, moom fonk nga ko ci.
Ada Jokel non si.
Fonk nga ko trop.
Barki maam Seere Fall, kii moom mooy taal otom chaque jour di ma yóbbu Lac Rose.
Ngay entraîné.
Barki alxuraanu karim, mooy taal otom chaque jour di ma yóbbu entraînement, te saa bu ma entraînement yi pare mu yëkkati xaalis jox ma ma reer.
Mbër de loolu la bëgg.
Day jóge fu sori ñëw fii gaari otom xaar ma, man ma indaale samay nit ñu yóbbu leen si oto bi si charge, ñu yóbbu dem entraînement, ñu xaar ñu bañ pare mu ñëwaat ba fii nii wàcc jox ma bankal ma xaalis, bu ma bañee mu wéef ma ko. Barki maam Seere Fall dem kii oo ma fayam ba pare di def lool ak loolu. Kii li muy def ci combat bi man def ma ko ci combat bi. Santuma kenn, man laay sant. Li muy def ci combat bi nii man def ma ko ci combat bi, barki Seexul Xadim.
Mobilisation bi.
Te maa ngi ñaan yàlla suñu borom may ma ndam ba ma may ko ko moom. Billahi wallahi taala oo ma fayam, dama koy ñaan yàlla jàmm, di ko ñaan yàlla sutura ak kawe, di ko ñaanal mu yokk bu faaw, barki maam Seere Fall.
Bu baax la.
Yàlla ko yàlla aar rek. Waa di sant waa Jaxaay yëpp, di sant sama grand koñ yi, di sant sama père.
Baax na, baax na ba pare.
Ay jégal de.
Nga tegale bi. Cey mama, cey mbër. Cey le neuf.
Mama Lamine a ngi simmeeku de.
Simeeku ay yére mbër gannaaw la bari. Soo ko xamee wax ma koy njaga.
Mais li ma jaaxal sax open presse.
Blanc yi. Man Cheikh Ibrahima rek laa bëgg man.
Bamba kii.
Kii kan la? Dafa génn àdduna.
Kii sum papa la. Ñoo jàkkaaroo kër gi la dëkk. Booy bi ni ma sori galaaj moom mooy papam. Dafa gaañoo fan yii, amagul sax 40 jours. Moom moo mën a tëggal asiko. Moom mooy tëggal asiko. Stade moom mooy tëggal asiko. Ñoo jàkkaaroo kër fii, kër gi la dëkk.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Booy may sori galaaj moom mooy papam. Barki maam Serap Fall. Fii lañ toog sa mbut gaala, ma jógee entraînement ñëw. Mbër yaa ngi wàcc, ma ne ko maa ngi wàcc. Combat bi suñu combat la di wax. Barki maam Serap Fall. Dafa ma ko wax xëy suba gaañu. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla fi mu tëdd mu gënal ko fi mu jógee quoi. Waaw, maa ngi ko ñaanal bu baax a baax. Moog suñu benn papa tamit, waaw, Père du Fall. Ñoo leen ñaanal jàmm bu baax a baax, xam nga, ak képp ku gaañu suñu lii bi. Di ñaanal suñu benn gaan tamit, Yàlla na ko Yàlla ñiit, muy Aliou Mbarra. Yàlla ko Yàlla ñiit, indiwaat ko suñuy loxo. Comprends nga? Waaw. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama maam, sant sama waa gaal, di leen masawu coono parce que ak waa dëmm dëkkandoo yi, di sant ñëpp. Waaw, maa ngi, waaw, ma ñëpp daa maa ne sant, bu ma limee damay juum, bu ma limee damay juum. Waaw, Kandji. Waaw, ba maa ngi nii sama doom. Waaw, di wax ne xam nga, Yàlla baax na ko, waaw, le 9 incha Allah rabi dinañ kontaan si ñun bu soobee Yàlla. Waaw, di sant sama staff bi. Maa ngi sant bu baax a baax, di sant sama grand yi, ñoom Maam Cheikh, ñoom, waaw, ñoom Bouba, ñoom Alpha, gars yi bu ma limee damay juum. Booy yëpp, ñoom Zil Sakha, ñoom xam nga, jàpp nañ si sécurité bi bu baax a baax a baax. Barki Maam Cheikh, ñoom Baye Bey, xam nga, laxat Zil Cek o ma seen fay quoi. Sama booy ma fi di booy seen ñi ma doon jàppal entraînement, ñoom Raas, ñoom Sita, ñoom Famara, waaw, ñoom gars yi daal bu ma limee damay juum, ñoom daas ñëpp bu ma limee damay juum. Barki Maam Serap Fall.
Rendez-vous le 9.
Di sant ñëpp, waaw. Ah waaw, Baye Bey sama doom yaay, waaw.
Merci, jërëjëf.
Sama maam wax loolu. Waaw, di wax ne rendez-vous le 9 incha Allah rabbi, di wax ñëpp dañ teel a ñëw, ticket yi. Ticket yaa ngi fii.
Waaw, génn ñaata bolok nga jël?
Tey génn na. Jël naa ay bolok.
Ñaata, ñaata?
Du ma ko wax fii kenn. Dañ bàyyi ba le 9 incha Allah rabbi, dinañ gis mbooloo bi si kàttanu Yàlla. Waaw, di wane. Waaw, di waaw, ba boobu incha Allah rabbi. Na ñëw, na ñëpp ñëw jëlee fii ticket yi. Incha Allah rabbi, yomb na wàññi lépp ah. Waaw, waa jàmm gën au ma seen fay. Maa ngi sant booy def déplacement yëpp. Ñoom Yille, ñoom Meng, gars yëpp. Sama mbër yi tamit, ñoom Soxu vite fait. Ñoom yaa xam ko si, waaw, ñëpp maa, waaw, Arfa de booy yëpp maa ngi sant leen gërëm daal. Doon kontaan naa, gis naa seen taxawaay. Waaw.